Njàkkere jaayum kër wala terrain ci mim réew jeex na fi, wala location, moo xam appartement wala studio, ak Social Shopping Immobilier dañu lay jaayal sa produit cën na mu gën a gaawee. Tubaar fakàll, mettre la en rapport ak sunu ay clientèle ñi nga xamante ne dañoo soxla kër wala ñu soxla terrain wala bëgg louer appartement wala studio. Bu ko defee ñu ñëw sa biir kër, daal di lay fotol sa kër wala sa terrain wala sa appartement wala sa studio si ay photo yu leer nañ ak ay vidéo yu doy waar, daal di koy posté si sunu page bii di Social Shopping Immobilier. Bu ko defee yéen ngeen woote ci 77 417 77 40 wala 33 835 08 67. Ak Social Shopping Immobilier, jaay kër neex na ci réew mi.
Bonjour à ses amis et fidèles internautes de la SSTV, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax a baax, di am mbégte, contentement dalal leen ci sunu journal de l'appel. Waaw, journal de l'appel, parce que bii mooy 142e appel de Seydina Limamou alayhi salaatu wasalaam. Donc ñëpp xam nañ ni 2 ans yi ci ginnaaw, li nga xam ni moom mooy appel bi amul woon. Donc mu doon loo xam ne namoon ngeen ko lool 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 lool. Moo tax lii di SSTV, di télé dëkk bi, ànd fas yéene ànd ak yéen, maanaam ci journal de l'appel bi, fas yéene dugg ci rukk yeeg rukkaan yi yépp, wan leen préparation wu communauté bi ni muy demee, incha Allah. Ku wax appel wax li nga xam ne tey jii nii moom mooy jaay ginaar, ku wax appel wax li nga xam ne moom mooy sikarkat, ku wax appel wax li nga xam ne tey jii moom mooy tailleur, ku wax appel wax li nga xam ne moom mooy grossiste ak yi ni mel. Donc si naka noonu rek si la ñuy ànd seeti képp képp koo xam ne tey jii mi ngi yëngu si benn domaine, que ça soit ngay jaay ko di ginaar, que ça soit ngay sikarkat wala ngay doon kilifa si diini si dëkk bi. Donc si noonu la ñuy àndee rek am naa, incha Allah. Moo tax lii di SSTV dem na sur le terrain si jour ji mooy 10, gisanteeg ñi nga xam ne tey, ki nga xam ne tey jii moom mooy Mame Seydina Issa Laye Sow di jaaykatu ginaar, gise nañ ak tamit ki nga xam ne tey jii moom mooy Ibrahima Laye Ndiong, ñu gën nga xam si Gazo, di chanteur émérite des Layènes. Noonu lañ tamit dem gise ki nga xam ne moom mooy Jaw, di tailleur bu am solo, macha Allah. Donc noonu rek la ñuy dem, incha Allah, wan leen li nga xam ne moom mooy élément yi.
Dem seeti ki nga xam ne moom mooy Makodou Ndiaye, ñu gën ko xam ne si Jaw. Donc mu nekk tailleur, macha Allah, di ñaw lu am, di ñaw lu rafet, macha Allah. Donc di mbaay ko mu nuyoo.
Waaw, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Laay Mamadou, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen bu baax, di rafetlu seen teewaay, di wax ni lépp loo xamante ni wax nañ ko fi rek, Yàlla na doon lu am njariñ, incha Allahu rabbi.
Donc Diaw, ñu jëm si li nga xam ne moom mooy 142e appel de Seydina Limamou alayhi salaatu wasalaam. Mu nekk loo xam ni communauté Layène bi yëpp namoon nañ ko, mën naa ne sax jullit yi àdduna bi yëpp namoon nañ ko. Parce que boo seetloo 2 at ci ginnaaw loolu amul woon, ndax li nga xam ne moom mooy coronavirus bi nga xam ne moom moo ñu sonaloon. Donc lan ngay wax si 2 at yi nga xam ne tey jii nii en tant que tailleur, loo xam ne yéen ngi doon, parce que appel événement la boo xam ni association yi dañuy ñawlu, maire si niroo waale yeeg et cetera et cetera. Donc mu doon loo xam ne tey jii nii en quelque sorte xaw na arrangé li nga xam ne moom mooy tailleur. Donc nan nga dundee 2 at yi nga xam ne tey jii nii toog nga te appeloo?
Waaw, xanaa sant Yàlla bu baax, ndax ñun moom ku xam dëkku Cambérène rek da nga xam ne dëkk la boo xamante ne bu ñuy santee la di sikkare, ndax ñun manqué wuñu dara. Waaw, manqué wuñu dara. Li maam Libaas ña ngi doon wax rek, ku am gëléem di sëf ci mbaam, bu yoon soree nga rëcc ko. Ba tax na 2 at yi nga xamante ni toog nañ ko appelu, teewul woon ñu ngi doon liggéey, mais aussi xëy na nam daan demee rek moo dul demee ni. Waaye sant nañ ci bu baax, ndax fii Cambérène dafa am ay nit ñu am njariñ, am solo ba noppi di marquer seen présence à chaque fois, di ñu liggéeyloo. Maanaam ñi nekk Cambérène di liggéeylu, ñoom seen liggéey dépendrul ci coronavirus wala leneen lu mu mën a doon. Waaw, parce que ku mel ni sang yi ñu ngi fi, macha Allah. Ku mel ni ñoom Papa Ongué Diagne ñu ngi fi aussi, macha Allah. Ñooñu dañuy liggéeylu régulièrement. Ba tax na daal sant nañ ci bu baax a baax. Waaye sant nañ aussi ci liñ fekkee ci 42e appel de Seydina Limamou alayhi salaam. Loolu sant nañ ci bu baax a baax a baax, alhamdulilah lañ ciy wax.
Commande yi ni muy demee, parce que xam na ni comme ni ma ko waxee sànq, loolu dina doon loo xam ni bokk na si bis yi nga xam ne da ngeen di xat lool, da ngeen di surchargé lool. Donc loolu nan lay demee ak commande yi et tout, nu muy demee?
Waaw, loolu moom lu ñu maîtriser la, parce que yàgg nañ ci lool, parce que ku xool xam ne 22 ans ñu ngi liggéey ci métier am tailleur. Waaw, kon dinañ xam nan lañ koy gérer. Bokk na ci melo gi ñu koy gérer mooy waxanteeg nit ñi loo xamante ni nii du soppeeku. Loolu lañ siy jiital, parce que bu fekkoon ne événement kese moom moo tax ñuy liggéey, kon am naa yaakaar ne duñ jël yenn engagement yi. Waaw, ba tax nag liggéey bi daal li ci ëpp solo te ñu ko ciy jiital mooy waxanteeg clients yi li nga xamante ni nii moom la ñu war a waxanteeg ñoom. Par exemple, bu fekkee ne xat nan ba xat, Ñu ni leen am nañ yaakaar ne danañ ko mën a liggéey, waaye bu fekkee ni du fi xaj, incha Allah duñ ko mën a ñaw, waaye bu fi xajee dinañ ko ñaw. Yooyu yëpp dañ koy waxante ak ay nit daal. Waaw, loolu moom dañ koy waxante ak ay nit.
Comme ni ko gars yi di waxee, nee na ñi nga xam ne moom mooy tailleur yi, en général ñoom amuñu appel, parce que ñoom dañuy ñaw sax ba ñaw ci jour bi. Donc lan ngay wax ci loolu?
Waaw, man moom du ma ko def. Man moom du ma ko def parce que muy Korité di Tabaski di lu mu mën a doon, beneen événement bu mu mën a doon, damay bëgg a dem bokk kook samay njaboot, parce que ñun ay boromi njaboot lañ te ñun dañoo doylu, macha Allah. Maanaam sikkar si nii sikkar rek daf ñoo doy ba nga xamante ni nii leneen loo xamante ni tegu na ci rek dañuy sant Yàlla ci loolu daal. Waaw, loolu moom lu wér la moom te lu wóor la si ñun quoi.
Donc appel bi, gis nañ ni ko gars yi di waajee, mi ngi mel ni comme ni ko sànq Mame Seydi waxee, mi ngi mel ni ñu ngi soog a appel, tellement que dafa nekk loo xam ne namoon nañ ko. Ba xam à cette occasion ñaw bi dafa gën a bari comme ni mu daan bëree bu njëkk.
Non, parce que boo xoolee Cambérène, ñoom léegi dañu ubbeeku ci wàllu événement appel bu ñëwee, dañuy sol ay tenue daayira di dem di bokk ci kii organisation bi ak yu mel noonu yu baree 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 bari quoi. Waaw, ba tax na ñaw yi daal, comme ni ma ko woon waxee sànq rek, bu fekkoon ne événement moo tax ñuy liggéey, kon daanaka du ñu liggéey. Mais nag sant nañ bu baax a baax, ndax nit ñi ñoom dañoo bëgg lu baax te et puis ñoom mënuñoo manqué lu weex ak lu mel noonu. Ba tax na wax dëgg Yàlla moom wuy si nañ bu baax a baax, liggéey sulul nañ bu baax a baax a baax a baax. Te Cambérène sax léegi da ngay gis ay nit ñoo xamante ni dañuy joxe ay liste: ñawal ma diw, ñawalal ma diw, ñawalal ma diw. Loolu noonu lépp boo ko jàngatee dañuy gën a delloo ci suñu taarix. Maanaam suñu taarix mooy ubbi ñaari buntu di suturaalante ak yu mel noonu, am esprit masse, esprit groupe, parce que loolu mooy cosaanu Cambérène. Loolu moo tax Maam Seydi sant Cambérène. Kon loolu noonu dañ ciy sant Yàlla bu baax ci biñ ko fekkee ba pare teewlu ko, xam lan mooy njariñu dëkk bi. Waaw, loolu moom dañ ciy profité occasion di ci sant bu baax ci liñ ko fekkee ci présence.
Donc certainement il y a des gens yoo xam ne dañu naan tailleur yi dañuy bàyyi ba li mel ni appel wala Korité wala Tabaski di yokk li nga xam ne moom mooy seen loxo. Est-ce que yow bokk nga si ñi nga xam ne par exemple appel bi ñëpp xam nañ ni jege si na? Est-ce que da nga bokk si yow ñoom mi tey jii nii ñiy yokk seen loxo tey jii nii pour mën a rek ñawal doo jaam Yàlla yi?
Mooy ci wàllu prix bi ah?
Prix bi waaw, yokk seen loxo si prix bi waaw.
Ah ok, waaw, man moom su ma waxee dëgg te Yàlla tax, man qualité laay liggéey te sama ñaw yombul, parce que lu ci nekk dafa am njëgam, parce que ñaw dafa toll foo xamante ni nii boo ñawalee nit mu gis keneen ku ko dàqale, boo moytul ci kooku lay dem. Kon léegi li wolof naan benn buy yeete moo gën téeméer buy yeetal. Kon nga jël ñaw yu néew ñawal leen lu baax, lu correct, ba ku ko gis bëgg ko, day gën nga topp xaalis bi ba tax ngay def loo xamante ni nii sa client bi day toog ak nit sax mu xam ni kii de yëre bi mu sol moom moo ma dàqale. Waaw, parce que liggéey tamit dafa am système de travail, am système de trappe. Yooyu noonu yëpp ci xeetu liggéey la bokk daal.
Mais yow da ngay yokk sa loxo wala yokkoo sa loxo?
Non, yokkuma suma loxo. Mais nag du ma ñaw ñaw boo xamante ne ñaw bu incomplet la. Man ñaw bu complet laay ñaw ba pare fayeeku la loo xamante ni mooy njëgam. Waaw, mën naa cher nag, waaye mën naa bañ a cher ci ku xam qualité. Waaw, mën naa bañ a.
Donc li muy wax bu mu leen jaaxal, parce que certainement avant may bàyyi ko ak moom, dina joxe li nga xam ne moom mooy numéro téléphone am. Bu ko defee di ngeen mën jokkoo ak moom bu fekkee bëgg ngeen mu ñawal leen ñaw qualité yi muy wax ni, parce que ku jaar seet si la vraiment, parce que ñaw yi am am solo lay ñaw. Donc nan la Diaw di waajee appel am? Appel bi nan nga koy waajee, Diaw?
Waaw, appel bi ni ñu koy waaje mooy lépp loo xamante ni am nañ ko ci weer wi, lu ci war a dem la. Loolu moom wutuñ ci lu neex kenn wala lu naqari kenn. Waaw, parce que li ñu gën a mën a sant Yàlla mooy li ñu suñ borom boole ci njabootu Seydina Limaamu alayhi salaam. Loolu dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, ndax am na ñoo xamante ni nii boolewu leen ci. Ni ñu koy waajee bokk na ci ni nga xamante ni noonu lañ ko tracé, ay njàngale yu rëy di ci am. Ba tax na ci ñetti barab yi bu ci nekk rek bëgg nañ fa marqué suñu présence. Ba loolu moo waral ñu bëgg di ànd ak suñuy njaboot di ko dund ak ñoom, parce que dépassé na yëg-yëg, dépassé na yëg-yëg, xel mënu koo daj, romb na suñuy xel. Te lu ko jar la nag ci ku ko fekkee nga teewee ko, ndax ku ci Yàlla boole rek wala nga dégg ko rek, war nga xam ne am nga responsabilité bu rëy bu war a tax nga topp ko, saytu ko ba xam ñii li ñuy wax nii lu mu mën lan la exact quoi. Waaw, man loolu noonu foofu laa si am. Mais bu dee wàll geneen, xëy na am na ñoo xamante ni ñoom ñoo nekk ci place boobu te feese nañ ko te mate nañ ko.
Te ñu ngi ñi daal ñu ngi dégg bu baax, macha Allah.
Donc ban invitation ngay lance ñi nga xam ne moom mooy sunu mbokk téléspectateurs
yi? Waaw, mbokk téléspectateur.
Ay murit, Tijaan, Xaadar, Laayeen, ay non musulmans, chrétiens, vraiment ñëpp dañuy seetaan. Donc ban message da ngeen di lancer pour inviter leen, incha Allah?
Waaw, message bi ma leen di lancer mooy nit bala ngay nekk murit wala ngay nekk Tijaan wala ngay nekk Laayeen, ab jullit ngay njëkk a doon ba noppi. Te woote bi suñ borom moom moo ni inda diina inda laayeen l'islam, ku sàkku jeneen diina judul islam bu ëllëgee kenn du ko nangu. Kon li ñu boole mooy dañoo bokk ci benn tool bu ñuy bay, te kiy bay ci gàncax gi sax ci ndox ak kiy bay ci suuf su nooy, ñoom ñaar mën nañoo bañ a bokk ay jumtuwaay, waaye benn tool bee. Ndax bu ñuy bay dugub dañuy bëgg mu dugg ci biiru nit, waaye buñ ko dee soq pepp yi daanu ci suuf àggunu, buñ ko dee wal pepp yi daanu ci suuf àggunu, buñ ko dee tay pepp yi daanu ci suuf àggunu, waaye buñ ko demee ba lekk ko ci gémmiñ ba gàllaxndiku ba tuur, pepp yi daanu ci suuf àggunu. Kon mel na ni àggulu xaw a jafe la. Waaye ñi nga xamante ne am nañ yéenee ñëw te bëgg fee teew, Yàlla na leen suñu borom jàppandal liñ fiy ñëwee, àggale leen ba bopp ba àgg fa mu war a àgg.
Donc yow Diaw, certainement dina la seesiwaat parce que yaa ngi wax wax yoo xam ni, parce que amaana ñii di ñu seetaan xaw na jéggi seen dégg-dégg daal. Donc si li ma jot a seetlu ak certainement ñi ñuy seetaan, yow da nga ne koo xam ni orateur nga daal, da nga mën wax daal.
Ndeysaan.
Donc loolu c'est dû à quoi? Éducation la bi la éduqué wala yar bi la yar la wala dafa am loo xam ni?
Waaw, boo xoolee olof dafa ni lu yàgg ci njaw di njaw, ndax ndox du lakke dañ ko wàll jikko, ndax yàgg mu yàgg ci taal bi. Cambérène, képp koo xamante ni nii yaa ngi fi rek, da nga xam ni sa nawle bi ngay jàkkaarlool wala ki nga xamante ni moom ngay gisanteel, nga xam ne ay valeur moo leen boole. Te valeur boo ko génnee ci importance dundu doomu aadama, mel na ni maanaam kooku dundam gi amatul njariñ. Li ma ne nag lu yàgg ci njaw di njaw te ndox du lakke dañ ko wàllu jikko, ndax yàgg mu yàgg ci taal bi. Jikko bi ma yor, sañ naa ne Cambérène laa ko jëlee, parce que man juddoowu ma fi, mais def naa fi 22 ans fixé fi, jëflanteeg sang yu bari, wala boog sañ naa ne si génération yi ñëpp, parce que ku la wax ni def na 22 ans si ñaw, jàngee ko fi, mënee ko fi, sampee fi daaraam ak yu mel noonu. Kon kooku enfance am ak yëpp boo ko xoolee xam ni Cambérène la ko passé. Te ku ko génne ci ay atam li koy dese du bari, parce que man jeune la, macha Allah, ak yu mel noonu. Kon jikko ji nga xamante ni nii am nañ yaakaar ne jikko ju baax la ba tax nit ñi di ko rafetlu wala yu mel noonu, maanaam ci dëkk bii laa ko jógee. Big Laay daf ma wax benn wax bu am njariñ. Nee na ma boo nekkee seen biir kër, seen waa kër ka fa mag moom mooy kilifa gi, waaye boo génnee ci mbedd mi ka fa mag mooy kilifa, waaye boo ñëwee ci sang yi, sang yi ñooy sa kilifa. Te ku ne xam na ne xalifa bi moom mooy yilif ñëpp. Ñun daal dañuy sant Yàlla bu baax. Li ñuy santee Yàlla daal mooy am nañ ay référence te du ñu jéggaane. Waaw, di fàttali baat ba mu waxoon ca mu ginnaaw ak ginnaaw, mooy li maam Libaas ñax ñang wax rek: ku mos mi géej mu neexum ndox, ku naan mbili mbaane dootoo dox, di saytu sa ndaa di rootaane. Wax loolu, wax jooju nag dafa doy ci ay wax ci kuy dégg ay wax. Waaw, dafa doy ci ay wax ci kuy dégg ay wax, waaye sant nan bu baax a baax.
Donc am na solo lool lool vraiment. Donc laataa ngay tàggoo, xanaa nga joxe sa numéro téléphone pour jaam Yàlla yi nga xam tey jii nii bëgg nañ ñawlu ñaw yu yàññ, ñaw yu rafet, incha Allah ñu mën la contacter.
Ku bëgg am sama numéro da ngay def 77 511 07 27. Waaw, 511 07 27.
Macha Allah, donc di bàyyi la nga tàggoo rek, bu ko defee ñu yeewee la, incha Allah.
Waaw, mbokk yi, ñu ngi leen di jégalu ci kàddu yi fi jib, di wax ni wutuñ ci lu neex kenn mbaa lu naqari kenn, waaye dëgg gi sañuñu koo xam. Ndax booy wax nit ñi di la dégg, day mel ni da ngay wax sa xalaat rek, waaye ñu bañ ñu cee toppe dara, te xam ni wax sa xalaat moom ni nit ñi toll noonu la xalaat yi toll. Kon loo xamante ni ay ndëng-ndëngi kàddu la rek, ñu ngi leen koy jéggalu, di leen ko tuubal. Lu ci rafet ñu xam ne suñ borom la, waaye tamit leneen lu si jaar ci geneen wàll gi rek ñu xam ni yéene yàgg naa dugal borom fu ne. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di leen wax ni Yàlla ñu suñ borom boole ci ñi nga xamante ne dañuy fekkee ci appel ya nekk sa kanam a kanam a kanam, incha Allah, donte mënuñoo fekkee lépp.
Donc un mot pour STV di télé dëkk bi, benn mot rek boo wax ci télé dëkk bi, macha Allah.
SSTV, dañuy rafetlu liggéey bi parce que gis nañ ni yéen a ngi marqué seen présence, te ku dul marqué sa présence, sa absence du marqué. Li ma gën a neex ci yéen mooy ay nit yu responsable ngeen, macha Allah, parce que gis nañ ngeen couvrir ay événement yoo xamante ni Yu yaatu la, yu rëy la, yoo xam te ne yu ama am solo, surtout si diine ji ak yu mel noonu. Ba tax na ñu ngi rafetlu seen liggéey, di leen ñaanal suñu borom gën leen a dëgëral, gën leen a kàttanal ak yu mel noonu, parce que gis nañ ne ay matériels yoo xamante ni yu am qualité la, macha Allah. Ba pare liggéey bu rafet ngeen di liggéey. Dañ leen di ñaanal suñu borom joxaat leen leneen li nga xamante ni moom moo ëpp doon ci qualité yu supérieur yi nga xamante ni fa la qualité mën a yem. Waaw, loolu moom ñu ngi leen koy ñaanal, ndax am njariñ gi ngeen am njariñ. Te et puis li ma gën a neex ci yéen mooy que da ngeen di jàppale artisan yi. Te ku xool di nga xam ni secteur artisanat dafa yaatu, ndax 126 corps des métiers la. Te loolu boo ko génnee ci am réew, daanaka liy dese du bari. Maçon yeeg tailleur yeeg ñeneen ñu dul ñooñ ci lañ bokk, xam nga. Ba tax nag sant nan bu baax a baax ci jàppale gi ngeen ñuy jàppale, accompagner bi aussi bi ngeen ñuy accompagner.
La ñuy continuer sunu journal, dem seeti ki nga xam ne moom mooy Ibrahima Laye Diong, di Gazou, di chanteur émérite des Layènes. Moom moo nekk borom rangu boobu muy rangu ni, macha Allah, comme ngeen koy gisee si jànga yi. Moom mooy doomu ki ngay wax Oustaz Magum Kër Diong. Ñu dem xoole ko ñëwaat.
Bon, ok, chers téléspectateurs de la Social Shopping, pour la poursuite de notre journal d'appel du 22 février 2022, maa ngi nii actuellement avec un homme multidimensionnel, l'homme aux casquettes multiples, machallah, donc di chanteur émérite des Layènes, en même temps aussi aujourd'hui actuellement di deuxième adjoint maire au niveau du Cambérène, di maire monsieur Doune Pathé Mbengue, en même temps aussi di un grand écrivain, machallah. Donc su lu muy dox bari na daal. Donc tey dañ koy seet si en tant que animateur des Layènes. Donc di ko bàyyi rek mu nuyoo.
Salaamaaleykum Thiom, maa ngi lay ziar bu baax, di ziar waa Shopping TV yëpp et di ziar mboolem koo xam ni yaa ngi seetaan télé bi wala ngay déglu wala ngay seetaan bouquet bi aussi ci Mbaye Laye TV, et di nuyu Cambérène qabla kulli shay, di nuyu xalifatal muslimin sunu baay Dudu Maxtaar ibnu Seyda Mandione sahibul kiram, di nuyu tamit mboolem sanga yëpp ñi mu njabootee, di nuyu jullit yëpp ñu ñuy seetaan. Yow it ñu ngi lay gërëm ci invitation bi, merci.
Donc Ibrahima, lii du hasard ah, ñu toog fii si Jàmmalaay, bërëb bu tedd bi. Lii kii di sa papa, macha Allah, ñu teg CDM, donc du hasard daal.
Waaw, du hasard. Li muy way nii la ñuy wax carbone wabala moog sëñ Ablaye Wal. Tey ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ci àjjana yi gën a kawe. Xam naa ne oustaz maa ngi koy wayal foofu et di ko wax rek ñu ngi leen di ñaanal Yàlla na Yàlla yokk seen leer. Waaw, rien n'est hasard dans la vie.
Rien n'est hasard. Donc ñu jëm si li nga xam ni moom mooy 142e appel de Seydina Limamou alayhi salaatu salaam. Mais balaa ñuy dem si loolu, dañuy ñëw si li nga xam ni moom mooy 2 année yi nga xam ni appel amul woon. Nan nga dundee woon boobu moment?
Waaw, jërëjëf Thiom ci laaj bi. Tey ñu ngi waajal 142 wooteeg Seydina Limamou bi. Effectivement, at yi ñu génn amul appel ndax Covid bi am. Ba léegi ñu ngi ci sax, waaye di respecté rek di appel, dinañu mesure barrière yi, incha Allah dinañ ko respecté. Waaye li tax amul nag, xam nga ñi ni dajaloo bi lan mooy, waaye nag comme léegi affaire yi wàññeeku na, moo tax ba naka de. Mais ni ma ko dundee woon mooy namoon naan appel daal, pour dire namoon naan appel franchement parlant. Et puis gis nga ni fi nu toog sax nii, ñu ngi ci bayaalu Maam Seydi bi. Gis nga bâche bi pareegul. Donc gars yi, xam naa ne semaine bi waa groupe bâche nañ commencé attaquer bâche bi pour mu jéem a pare balaa fin de semaine. Donc lu nu namoon la daal, metti woon na si 2 at yi nga xam ne defuñu ko lool. Wax dëgg Yàlla, comme nam naan ka te fas yéene def sunu ñetti béréb bi, comme ni ko sunu waay Mouhamadou Al Amin le porte-parole di waxee, def Cambérène, def Ngor, def Yoff, def cérémonie officielle. Namoon nan ko daal, metti woon na.
Waaw, donc comme ni ma waxee sànq, yow da nga nekk benn koo xam ni vous êtes un homme multidimensionnel. Donc actuellement yaa nekk deuxième adjoint au maire. Donc nan ngay dundee boobu alternative, ñaari alternative yooyu noonu?
Waaw.
Chanteur émérite ba pare, en même temps nekk li nga xam ne moom mooy deuxième adjoint au maire.
Bon, bii nan lañ koy waxee, bii spirituel la, bii nekk kii, yaa ngi dégg. Donc sant Yàlla rek. Rango bi bu deuxième adjoint au maire bi, donc loolu dëkk bi rek lay liggéeyal, dëkku Maam Seydi bi. Dëkk bi am ci man yaakaar, voté sunu liste, ñu demaat conseil am ci man yaakaar, voteel ma, man ma ñëw en deuxième position. Donc loolu am solo la, yàgg nañ ko bëgg pour liggéeyal dëkk bi. Et di ñaanal maire bi nga xam ne moo fi nekk, moo remplacé le maire sortant, ku baax ma Mamadou Samba. Tey jii ñu ngi ñaanal Doudou Pathé ak équipe municipalité bi bu bees bi yëpp. Donc incha Allah nin ko mën a alterner rek mooy diini ji. Tey yaa ngi ma fekk ci diini ji, ñuy préparer donc appel bi. Ñu ngi bâche yi, ñi ñaa ngi defar seen i kër, defar tali bi.
En tenue ah en même temps.
Tu m'as trouvé en tenue de sport, yaa ma dégg, tenue travail nekkuma, bokkul ak tenue bi may sol ci tente bi, rango rango ba sama baay daan rango.
Rango boobu après bëgg.
Xam naa loolu, xam naa dig si ñëw, mais daal mi ngi ni daal lu diisalu ma ko, oyofalu ma ko.
Donc chaque moment à son temps. Donc lii dinañ ñëw, incha Allahu rabbi, tante bi daal di way sikkar. Fekkee nag liggéeyu kii bi jot na bu maire bi, tout le temps dañ fa war a dem liggéey, jàppale le maire. Donc loolu daal nga xam ne du dis daal si ñun.
Donc mu nekk loo xam ni dégg ngeen ko, nee na ñaari costume yooyu noonu maanaam méttiwul si moom, mi ngi koy gérer, alhamdulilah. Loolu la ñuy ñaan Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala. Donc balaa ñuy ñëwaat si appel bi aussi, ñu ràññee la si ay actes yoo xam ne tey jii sa papa moo ko doon def. Donc ndono la wala loo xam ni dénkaane la boo xam ne tey jii sa papa daf ko def si yow? Parce que buñ gisee ni am nga ay mag, mais macha Allah, mën naa ne yan bi si yow si kaw la daanu en fait. Donc lan ngay wax si côté boobu?
Waaw, sant Yàlla rek, parce que ku ne doom ju nekk taminu baayam lay mooy rëq ndigam. Et am naa mag taaw libaas, yàlla na Yàlla yokkee ay leeram, ko amoon solo ci famille bi vraiment. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla na Yàlla yeesal ay yaxam fële mu nekk, moog way juróom yam fa fekki, aji soxna Mbay ak alaaji moom kër ak mboolem ne islam yëpp. Donc lii du man rek sax, ndax sama yeneen rakk ñu ngi, ku mel ne Mame Mbaye, mën naa ko cité ci rakk yi, mi ngi ci di ko nuyu bu baax, ma nga Luxembourg ak soxnaam ak njabootam, yàlla na leen Yàlla jàppale foofu. Xam naa sax maa ngi koy wax ni na ñëw appel bi. Donc lii dafa nekk loo xam ni coom, donc lu Yàlla dogal la si ñun, héritage la boo xamante ni ñu nattu Yàlla la, waaye nattu bu neex aussi, ndax mënoon nan ma nattu ma nekk ci ay yeneen aw yoo xam ni neexul borom bi. Mais fi sunu bàyyi tegoon tànkam, ñu solaat dàll ba jéem, xam naa duñ ko dab gaa, mais ñu ngi ñaan ñu ñaanal nu ñu jéem a tegu fi mu tegu rek. Donc lu nu neex la, du mérite, du chance, wareef la boo xam ne daf nu war. Ñu gis ni sunu baay fi mu tegoon tànkam, lii mooy li yoon, mooy li jaadu, mooy rafet, ñu teg fa sunu tànk daal. Sant Yàlla daal, du dara loo xamante ni sunu mag nji daawul way, daawul way comme nun, waaye da daan sikkar, neex na baat. Ñeneen ñeneen ñu ngi fi, ay frère, ay sœur yoo xam ñu ngi, waaye nag Yàlla si ñun la yen bi tegu sunu kaw, moo tax ñu taxawee taxaw, ñu war a matal nag taxawaay bi. Xam naa ne dina des, waaye nanu ñaanal ñu mën ko motal, ndax mënoonoo def sunu baay daal ci taxawaay bi mu amoon.
Ñu ñëw, xam naa certainement si rangu bi ngay rangu, parce que certainement y a certains téléspectateurs yoo xam ne tey jii nii amaana ñu ngi lay gis si tant bi ngay def.
Ma ngay rango.
Sans pourtant ñu xam lan
lan la. Waaw, effectivement coom, laaj bu am solo nga ma laaj bi moom saf na ma, parce que rango bi may rango loolu, maa ngi doog a nag mat oustaz, maa ngi doog a taxawaay taxawaayam bee dama ko doon wane pour ñu bañ ko fàtte. Te xam naa ni nu ñàkkee bañ a fàtte sëñ Ablaye, xam naa kenn du ko fàtte oustaz moom ko, ndax couple la woon boo xam ne macha Allah. Di leen ñaanal ñoom ñaar fa nekk te Firdawsi, yàlla na Yàlla yeesal seeni leer, yokk ko ak mbooleem néew yéen fa nekkal ak mag yàgg rakka ya. Beneen bi moo di rango bi ñaar la, dafa am bu noir boo xamante ni les chanteurs religieux islamiques du Sénégal, ku mel ni tey jii sama maay bay doon de, moom it yàlla na ko Yàlla yërëm, c'était le chanteur émérite de la confrérie Tidjaniya. Ku mel ni sama baay Mbay Yang, Ablaye Ñang, le chanteur émérite de la confrérie Mouridia, Mamour Jimbiri sa borom Ndiassane ak borom Thiénaba. Tey oustaz moom kër, le chanteur émérite de la communauté Layène. Mu nekk loo xam ni tey ñoom ñooy ñëpp ñoo ànd nekk lu am solo. Kon nag dañuy ñaan borom bi lii nga xamante ne rangoo naa ko boobu bii sëñ Ablaye moo ko joxoon oustaz, sargale ko ko daal kay takkal médaille ci diine ji, ci taxawaayam ak li mu doon nekkoon capitaine am. Bu ñuul ba nag ba nga xam ni dama ko sax dugal ci biir léegi, boo gisee dama koy ñëw ci biir bi may takk nii, ndax manuma boole ñaari. Waaye bee nag ñee ñoo ko joxoon, ñoom Baye Ablaye Ñang ak ñoom Baye Mbaye doon, ndaxte da daan way way yoo xam ne ñoom si seeni way te ñoom mënuñu way lenn ci.
Décoration la quoi.
Décoration la bu ko décoré woon, moo tax tey jii rango boobu ñu koy takkoo, ku ko gis rek sa xel day dem ci oustaz, nga mën ko ñaanal.
Ndeysaan, donc mu nekk loo xam ni leeral la bu am solo boo xam ni mbokk yi yitte woon ko woon pour ñu xam ko daal vraiment. Donc après dañuy dem si li nga xam ne moom mooy, balaa ñuy ñëw si actuel xalif bi, dañuy wax si le feu xalif Seydina Chérif Abdoulaye Thiaw Laye. Donc nekk koo xam ni ba léegi communauté bi ñu ngi koy jooytoo noppeeguñu, mu doon sa sëriñ tamit, doon sa soppe, doon sa lépp. Donc mu dénk la ki nga xam ne tey jii moom mooy doomam Bandjine Thiaw. Donc lan ngay wax si loolu?
Waaw, xam nga Serigne Ablaye moom mooy sëriñu Baye Oustaz moom kër, waaye man Baye Ndiine mooy sama sëriñ, ndaxte bi sama baay jëlee, bi mu bëggee ma jël wirda, moom moo ma jël dugal ma coto, yóbbu ma Malika pour ma dem jëli wirda ci sëñ Ablaye. Waaye bi ma agsee, sëñ Ablaye ni ko kii du sama taalibe, woo Baye Ndiine Thiaw, jàpp loxoom teg, mu ne ka jàppal, mu jàpp sama loxo, moo ma jox wirda, mooy sama sëriñ, moom ma Yàlla booleel. Et di wax ni nag mbir yi noonu rek la demee, te aw ma leneen ma jox sama sëriñ daal, Baye Ndiine la ma Yàlla booleel, ma koy ñaanal li gudd fan ak wér.
Yàlla bàyyi ko fi mook baayam yi fi nekkal yëpp, li ko dalee ci Baye Doudou Makhtar bi fi doon xalifa ak baayam yi jiitu, Seydi Maam Alassane, Maam Ibi Sène ak Baye Doudou Laye ak Seydi Maam ak Baye Seydi Thiaw mu baax ma, ak baayam yi nga xam ni mooy Baye Doudou Makhtar, Maam Libaas ak Serigne Bass ak Maam Alsane. Ñaanal ka mu yàgg yàgg ak ñoom, Yàlla yokkay leer baayam yële.
Yaakaar naa ki nga xam ni moom mooy Baye Ndiine Thiaw di sa sëriñ, am na benn way bu am solo tey jii boo xam ne fent nga ko. Donc yaakaar naa nekkul ñëpp ñoo am sens déglu loolu noonu. Macha Allah, way bu neex la, xanaa nga ñamal ci tuuti rek.
Waaw, loolu nag ma koy gërëmee bu baax sama benn xarit bu dëkk Yëmbal, Baye Sambalaay, nga xam ni dafa nose si sama sang daan ma koy jox. Maa ngi koy ñaanal bu baax Baye Sambalaay, Maam Sambalaay dëkk ci Yëmbal. Et mu nekk loo xamante ne bi ñuy way Baye Ndiine, Baye Ndiine dama koy way way ba pare génn ko def ko clip, mais li may yëg sama yaram rek man maa kaa xam, ndaxte maa ngi koy wax ah bisimilah, maa ngi way sa tub yoneen bi jar na way, yaay doomi baay yëpp jar na way, Baye Ndiine mu Seydi Abdoulaye. Loolu bàppaam Mamadou Al Amin moo ko waxoon, mu ne ko yow yaay bàyyi doomi yëpp, baay yëpp yow yaay seen doom. Donc lu am na solo. Léegi nag sa mag ji muy Baye Seyna, Seyna lay ma koy ziar baax, Yàlla ko Yàlla jàppale en tant que coordinateur de l'appel ci ndigalu baayam Seydi Maam Alassane Laye. Mu ñu ñaanal ka appel bi mu jëm, Yàlla na ko ci Yàlla may ndam, moo ko groupement central ak diine ji yëpp. Moom mu ne ma waxal sa mag ji taawu Abdoulaye moo wax sa mbaax gi naa la way, sa yitte yëpp nan roy nan mooy roy sa baay Baye Ndiine mu Seydi Abdoulaye. Waaye li ma saf si wax ji mooy Baye Ndiine ku ko jox dootul ñàkkati, ku ko jox dootul ñàkkati, ku ko xam dootul réerati, ku ko roy dootul bonati. Baye Ndiine mu Seydi Abdoulaye. Donc way wi ba mu jeex ba tëj ko salaatu ala nabi, wan ni ko rek moom référence la. Baye Ndiine ku ko déglu, ku koy jege, Yàlla mën na la defar, ndaxte Yàlla da ka defar daal ci yarug baayam ak i mag ñi. Déggoo ko ci dara, mi ngi toog jàpp njàmburam, diine ji moo ko ñor ak maandu. Loolu daal vraiment maa ngi sàkku daal si jullit yi ñu ñaanalal ma ko mu yàgg fi loolu daal. Moo tax way boobu daal laa koy te incha Allah appel bi lan ba fas yéene génne ko incha Allah.
Incha Allah. Donc bu nekk loo xam ni ñu ngi si ki nga xam ne moom mooy actuel xalif Baye Mamadou Doudou Mokhtar Laye. Donc moom moo nekk actuel xalif actuellement. Donc yaakaar naa mu nekk premier appel am. Loolu yaakaar naa aussi c'est à préciser, bi mooy premier appel am en tant que xalif. Donc ak lan ngay wax si loolu?
Waaw, premier appel am bu fekk sëñ Ablaye ci biir suuf, ah lu rëy la de, lu rëy la, ndaxte moom it am na ay bayit yoo xamante ni maam Sambalaay tamit junj na ko, joxaat ma ko pour ma wax ko, mu nekk lu am lu solo. Kon nga xam ni kon sanga bi biñ ko xoolee ne at mi door na nan yee salaat sunu ngëm te dellu royaat ki nga xamante ni mooy sargalaat sa tëm bi ñëwaat alxalifa Ibna Amar. Noonu la ko waxee ni que Seydina Mandione ñëwaat, mbootum xilaafa gi la jëlaat, donc abidun la garmi wayaat alxalifa Ibna Amar. Donc wu nekk way bu am solo incha Allah rabbi, moom it appel bi dinañ ko way génne ko pour daal sargale ko, jagle ko ki nga xam ne mooy xalifatul muslimin, sunu bàyyi Dudu Maxtaar ibnu Seydina Mandione sahibul kiram incha Allah.
Donc ñu jëm si li nga xam ne moom mooy 142e appel de Seydina Limamou alayhi salaatu wa salaam. Ibrahima Diong, nan lay préparer loolu, wàcc appel boobu noonu en tant que adjoint du maire mais aussi en tant que chanteur de?
Donc xam naa ni daal ñu ngi koy waajal waajal boo xamante ni yàkkamti, comme ni ma la ko waxee ci biir wax ji, mooy incha Allahu rabbi bu Yàlla dogalee. Et ñu ngi ci wàccaay, defar nañu kër gi, ñu ngi ak groupement central ak waa commune Vision 129 ak association Cambérène moo nu ñor. Ñu ngi defar dëkk bi ànd ak en lëkkaloog ak la commune de Cambérène. Ñun ñëpp ñu ngi koy préparé daal, di ñaan Yàlla ren Yàlla ci Yàlla may ndam. Ñu ngi koy préparé comme ni koy ñëpp a préparé, waaye man moom dama ci raw di wax gan yi, ñu ngi leen di wax marhaban bi comme na ñëw ak jàmm, muy sama mbokki waykat yi, sama mbokki autorité étatique yeeg ñoom ñëpp, bàyyiwuma kenn. Ñu ngi leen di woo incha Allah rabbi bu ñëwee Cambérène le 4 la ak le 5, mais le 4 Cambérène moo ko moom, mu nekk bis bu spécial, ndaxte boo dee dugg ci kër ci buntu bi ngay jaare, te buntu bàyyi lay Seydina Issa Rohou Laye fii ñu toog di def émission bi mooy xabru bi nekk suñu ginnaaw incha Allah moom la. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla ci Yàlla yóbbu ak jàmm, may no paas ak lu bees. Ñi di dañuy wax passé ak passé, bu kenn wax passé duñ jël yër bu yàgg di ko passé waat, paas ak bu bees tàq ak xaalis bu bëri. Yàlla may ko sunu caméraman yi, may ko journaliste yi ñëpp, ba lépp liñ bëgg daal incha Allah rabbi. Shopping TV, Yàlla may la ci ndam, yokkal la xéewal, ubbi seen wërsëg yëpp, war may bàyyi la ak yonte Yàlla Isaa.
Donc xam naa ne li ñu mayoon si waxtu mi ngi bëgg a jot. Donc du ñaax ma bàyyi la nga woo, parce que sanga ba daa am nu mu woowee gars yi, nu mu leen woowee si appel bi.
Waaw.
Donc du ñàkk ma bàyyi la nag tuuti ak mbokk yi, bu ko defee nga invité leen si appel bi.
Kalay leen, kalay leen, kaay leen, ñëw leen, dikk leen, jaa amrul azam. Bay laay di aji boo daa yàllaay yaa maashara linsi wal jinni inni rasulillahi ilaykum. Waay sharqa sharqa yaati, xarba xarba yaati, yamin yaati, shimali. Waaye moo tax mu ni amaro yamar amaro amar fari ma dikka yaaram nda njaama naar ba xeesoon ñuul na. Kon mbokk yi, oote baa ngi noonu, ñu ngi woo képp kuy murit, tijaan, xaadir, ñaseen ak ku doon julli rek, ku wi ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulillah. Ku am nag sa publicité booy def, seeti Shopping TV, gaaw na, dina jàll. Ñu ngi ciy woo ñëpp ci appel bi le 4 ak le 5 mars, Cambérène, Ngor, Yoff. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Ok, jërë ngeen jëf, li leen leen indiloon tey. Donc ñu poursuivre suñu journal, incha Allah. Merci beaucoup.
SSTV dem na sur le terrain si jour ji mooy 10, gisanteeg ñi nga xam ne tey, ki nga xam ne tey jii moom mooy Mame Seydina Issa Laye Sow, di jaaykatu ginaar.
Asalaamaaleykum waa SSTV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di kontaan bu baax a baax si seetsi bi ngeen ñu seetsi jëm si wàccaayu appel bi, 142e appel de Seydina Limamou Laye. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di ziar, di pare pour répondre bépp question bu jëm si appel bi ak ni muy doxee. Ñun surtout yarkatu ginaar yi, nuñ koy waajalee. Ñu ngi xaar bépp question, di fas yéene di leen si tontu bu baax a baax.
Donc Mame Seydi, comme ni nga ko waxee rek, dañoo ñëw seet si la tey si pour préparation appel yi. Mais yaakaar naa balaa ñuy ñëw si 142e appel bi ñu jëgmal nii, donc xanaa rek dañuy delluwaat si 2 années yi nga xam ne tey jii nii toog nan appel ñu mu doon tey jii nii loo xam ni nit ñi namoon nañ ko daal. Donc nan nga dundee woon 2 ans yi jàll nii te appel ñu?
Waaw, 2 année yooyu métti woon na trop, ah, métti woon na trop si bépp éleveur, parce que da ngay xool appel bi li ñu koy préparer, dafa nekk benn événement boo xam ne nii ñun fii yarkatu ginaar yi, dafa nekk événement boo xam ne daf ñuy may xaalis bu bari bari, parce que zone bii nii yëpp nga gis ni ñëpp ay am ay gan fii nii premier jour appel ba deuxième jour appel tamit. Gars yi dañuy commandé ay ginaar fii nii di ko yóbbu Yoof si dal yi, si daayira yi tout. Donc nekkoon na benn liggéey boo xam ne nii dañ ko doon préparer, mu ñuy may xaalis bu baax a baax. Donc corona bi bu mu ñëwee, freiné na loolu noonu yëpp. De ce fait, ñu ngi ko doon tuddee appel en famille. Gars yi ñi nga xam ni famille nga xam ne dañ doon jël ay 30 ginaar par famille wala 40 ba 50, ñoom après dañuy obligé jënd ay 15 ginaar wala 10 ginaar, parce que duñ am ay gan yu bari. Am na ñoo xam ne sax duñu appel, duñu jënd ginaar. De ce fait métti woon na trop, mais comme ñun dañuy yëngu si li nga xam ne nii mooy élevage bu ginaar, xaaruñ ba appel ñu koy ñuy liggéey. Même bu dul appel dañuy yar ginaar. Donc loolu noonu bu mu ñëwee bu ba xam nañ nuñ ko doon gérer pour mën écouler suñu produit.
Donc en dehors du fait que yar ginaar bi nga yar ginaar ak, donc nan nga dundee sentiment dundaat appel? Parce que tey jii nii yaakaar naa ni communauté bi namm na loolu daal, dundaat appel bi.
Bon, avant sax, avant bu ñu si tolloo noonu, bu ñu si tolloo si appel yi nga xam ne ni appel en famille lañ ko tuddee woon, sentiment de tristesse la ñuy am. Parce que ñun ñëpp xam na ni appel mooy suñu fête. Moom moo ñu jaral ñu nekk extérieur, à l'étranger. Am na ñoo xam ne appel ba appel la ñuy ñëw fii nii. Donc ñun ñii nga xam ne tamit nekk ay laay nekk fii nii, appel moo ñu gënal lépp lu ñu mën a am. Bi ñu juddoo ba léegi ñuy appel di ko préparer chaque année. Ñu tàmm ko, mu nekk fête boo xam ne ni suñu mbokk yu nekk si biti si la ñuy ñëw, ñi nga gëjoon gis si nga leen di gis, dalal leen, teral leen, teeru leen. Donc ñu ne la loolu noonu dootoo ko mën a def. Metti woon na trop, metti woon na trop, mais comme Covid bi moo taxoon mënuñ si woon dara quoi, fallait le faire.
Donc ak année bii ñëw, donc nga xam ni jour yi mooy 10, yaakaar naa ni instant yi nii commande yi dugg na, wala li nga doon xaar tey jii nii si chiffre d'affaires, am nga si yaakaar, wala li nga dugal, est-ce que dina doy pour sa si nga xam ni moom mooy say client?
Bon, je pense que ni lu ñu dugal du doy, parce que au début dafa amoon problème mu poussin.
Poussins yi dañu manqué woon. Da ngay commander 500 par exemple, ñu jox la 250. Parce que poussin yi dafa manqué woon te demande bi dafa bëri woon trop si suñu côté bii nii. Lu waral loolu mooy am na ñu bëri ñu nga xam ne dañ doon dem di jëndi ginaar si appel bi, mais xam na ni loolu dafa metti. De ce fait, appel bu ñëwatee léegi, ñi doon jëndi dañuy dugal yaral seen bopp, même bu fekkee ni benn kees la sax mu nekk 50 poussins, dañ koy jël ñu yaral ko seen bopp. De ce fait, bu ñëwee dootuñu dem di jëndi. Loolu moo tax te en plus poussin yi manqué, poussin yi manqué. De ce fait, après mënatun mënut doo mën a satisfaire sa clientèle, doo mën a satisfaire sa clientèle, parce que boo amoon clientèle boo xam ne nii war nga leen livrer ay 40 poulet, après yow nga def demande, war nga leen livrer 400 poulet, nga def demande 400 poulet, ñu jox la 200, donc dina la indil ay problème, dina la indil ay jafe-jafe.
Waaw, dëgg la. Loolu moom mu nekk loo xam ni yaakaar naa ni mooy ay problèmes yi ngeen di jàngoonteel, waaye du ñàkk ni maanaam am nga moyen wala am na solution pour récupérer boobu clientèle wala pour saafara li nga xam ni moom mooy manque boobu.
Waaw, parce que affaire bi moom yombul quoi. Man dama obligé di def noo xam ne nii avant appel bi di ñëw damay enregistrer ay commande. De ce fait, appel bi bu jotee rek, da nga may wax avant, damay enregistrer sa commande, tant de poulet laa soxla, 30 poulet wala 40 wala 50, dama lay bind en fonction de li ma am. De ce fait, bu ma enregistré samay commande ba nga xam ne nii li ma am mate na ko, foofu laay yem. Ku ñëwaat dama lay wax ni jeex na, wala mu envoyé la si sama beneen copain éleveur mu mën la jaay ay ginaar. Mais instant bi nii, si koo xam ne da nga doon bëgg 500 wala 400, ñu jox la 200, xam nga da ngay dafa xaw a doy waar, dafa xaw a doy waar.
Dafa doy waar, dafa doy waar.
Mais on n'y peut rien.
Donc lan ngay wax waa Sibiti tey jii nii nga xam ne moom mooy dundaat bi nar a dundaat appel, ban message d'invitation nga leen di lancer?
Waaw, di si kontaan bu baax a baax, parce que ñun muy ñun ñi ñëpp dafa mel ni instant bi nii ñu ngi soog a appel. Ah, dafa mel ni bi ñu juddoo ba léegi musul appel, parce que 2 ans yi ñu toog ni appelun dafa doon loo xam ne dafa metti, dafa doon loo xam ne dafa metti, parce que ñun appel lan am, appel lan am, appel mooy sunu lépp. Appel koo xool fii nii kanamam dëkk ñu dëkk Cambérène ak Yoff ak bépp Laayeen fu mu mën a nekk, mbégte bi ngay gis ci kanamam doo ko gis ci moom lu dul appel. Donc ñun appel lan am, ñu ngi siy kontaan bu baax a baax, di ko préparer bu baax a baax, di ko préparer nu gën a raw ni nga daan préparer, parce que instant bi dafa mel ni bii mooy suñu premier appel.
Ndeysaan. Donc xanaa nga bàyyi ak sa numéro téléphone pour ñi nga xam ni suñuy téléspectateur, ñàkkul ni dina am ñoo xam ni dinañ bëgg a passer seen commande, nga bàyyi leen rek seen numéro, bu ko defee ñu mën la jot.
Waaw, d'accord, c'est simple. Numéro bi c'est 77 349 03 26. Képp ku si woote di nga ma jot, et boo amee sa commande aussi, boo ko passé dinañ ko enregistrer.
Répété ko, jaaraat yi.
Numéro bi c'est 77 349 03 26. Képp ku si woote di nga ma jot. Et aussi ku am ku bëgg ay poussin pour ku ëpp bëgg ay poulet pour appel bi, boo wootee si numéro boobu def sa commande, incha Allahu rabbi dinañ la ko livrer avant appel bi.
Waa kii mbokk yi, lii leen leen indiloon tey ci seen journal d'appel du 22 février 2022. Donc nii rek la ñuy def ak yéen saa su ne, gunge leen, accompagner leen pour waajal li nga xam ne moom mooy 142e appel de Seydina Limamou alayhi salaatu wasalaam. Donc bu leen jaaxle, incha Allah dinañ dugg koñ bu nekk, incha Allah, comme ni ñu duggee woon koñu jàppo, macha Allah, noonu la ñuy duggaatee koñ bu nekk, Rakkaaju, Kawsara ak fépp fu mu mënti doon. Xaar leen SSTV, télé dëkk bi, télé bi ngeen taamu seen bopp, dina ñëw accompagner leen, gunge leen ba appel bi di ngeen ko dund, incha Allahu rabbi. Comme que namoon ngeen ko, donc dina ñëw accompagner leen ba dara du leen échappé, incha Allah.
Njàkkere jaayum kër wala terrain ci mim réew jeex na fi, wala location, moo xam appartement wala studio, ak Social Shopping Immobilier dañu lay jaayal sa produit cën na mu gën a gaawee. Tubaar fakàll, mettre la en rapport ak sunu ay clientèle ñi nga xamante ne dañoo soxla kër wala ñu soxla terrain wala bëgg louer appartement wala studio. Bu ko defee ñu ñëw sa biir kër, daal di lay fotol sa kër wala sa terrain wala sa appartement wala sa studio si ay photo yu leer nañ ak ay vidéo yu doy waar, daal di koy posté si sunu page bii di Social Shopping Immobilier. Bu ko defee yéen ngeen woote ci 77 417 77 40 wala 33 835 08 67. Ak Social Shopping Immobilier, jaay kër neex na ci réew mi.